Ñàkk yi ngir xeex jàngoro ji nga xamante ni mooy coronavirus door nañu ko tey jii fële ca poste de santé bu Ñàgg. Ginnaaw bi nga xamee ni yooyu la ñàkk ñi ngi ko jagleel ñi nga xamante ni ñooy liggéey ci bérébu fajukaay yi ak ñenn ci ay notable. Waaye ki nga xamante ni mooy docteur Amath Wade teewe woon na boobu le bés ba jël ay ñàkkam, yëkkati ay kàddu ngir ñaax askan wi ngir bu ñàkk yi ñëwee bu ñu bàyyi kenn, na ñëpp ñàkku.
Waaw, bu mu nuyoo waa commune Tivaouane Peulh Niaga, damay feddali rek sama kóolute ci ñàkk yi nga xamante ni gouvernement bi indi na ko Sénégal ngir ñu xeex coronavirus. Ñàkk bi tey jii dañuy wax ni moom dong moo ñu mën a génne ci feebar bi ñu nekk. Feebar bi gis nañ ni àdduna bi yépp law na ko. États-Unis dépassé nañu 500 000 morts. Maanaam boo ko doon xayma, ñi dëkk Ñàgg ak ñi dëkk Tivaouane Peulh ak ñi dëkk Kër Massar yépp seeni jeex nañu. France weesu nañu 80 000 morts. Angleterre weesu nañu 150 000 morts. Waaw, loolu bu amee ci àdduna bi te ñu gis ni dëkk yi nga xamante ni ñoom dañoo nangu ñu def geste barrière, maanaam moytu di sol masque fu ñuy dem, bàyyi nuyoo bi, bàyyi ndaje yi ak ñàkku, dëkk yooyu gis nañ ni tey jii virus ba daanaka jeex na fa. Mën nañ ci jox netaal dëkk bu mel ni Israël, 80 pour 60% nit ñi, maanaam 100 nit yu nekk 60 ba ñàkk nañ leen. Tey jii ñoom ubbiwaat nañ seen réew, nit ñaa ngay dem ak a ñëw. Asie, bu ñu xoolee Corée, ñaari Corée yëpp, ñu xool Chine, wax dëgg dañuy wax ni vaccin corona foofu dootu seen problème. Bu ñu demee Australie, ñoom dañoo def li nga xamante ni moom mooy téye virus bi mu bañ a tas ci nit ñi. Benn cas ñu tëj dëkk ba, ñoom noonu la ñuy def. Ñetti cas ñu tëj dëkk boobu, ñoom it virus bi jeex na ci seen réew. Ñun nag waa Sénégal, ñun ñu ngi continuer di daje, ñu ngi continuer di dem xew, di dem ngénte, di wër ci dëkk yi, di campagne. Loolu yëpp ñu boole ci nag masque bi, wax dëgg fonk nu ko comme ñi ko yeneen réew yi fonke. Ñu indi nag loo xamante ni bu nu ko defee suñu yaram, feebar bii di coronavirus, Yàlla mën naa def doo ci faatu. Te loolu ñàkk bi moo ko mën a indi. Ñàkk bi bu fexee ba feebar boo xamante ni doo ci faatu, loolu jar na daw ba màkk sax jëli ko fa. Ndax tey jii kat ku faatu say bor jeex na. Kon boog nañu ñun ñañ jàpp ni ñàkk bi, ni ko président waxe, ni ko ministre de la santé waxe, ni ko kilifa yi réew mi yëpp waxe, nañu nangu ni ñun ñëpp dañoo war a ñàkku. Ñu commencé nag ci personnel bi nga xamante ni ñoom ñoo jànkuwanteeg malade yi, ñu ñàkk leen. Bu paree ñu teg ci mag ñi, bu mag ñi jeexee nag ñu jëw ci gone yi. Su ko defee dëkk bi yëpp ñu ñàkk leen, ñu delluwaat nag ci suñu li ñu xam, di waxtaan, di daje. Feebar bi nekk ci suñu ginnaaw. Ndax boo leen jàppee ni wax dëgg Sénégal bu jëkkoon, man damay wax ñàgg bii, bu jëkkoon bu nawet ñëwee gone yu bare dañuy faatu. Waaye bi ñu dugalee ci xale yi wa ñàkk, gis nañ ni kat léegi ku juddu fii daanaka di nga màgg. Kon bokk loolu ñàkk yi bokk na ci. Kon bokk ni mu mënee fanqee feebaru xale, ñàkk bi aussi day fanq feebaru corona pour mu bañ laa dal ba di la faagaagal. Kon mbokk suñu mbokk yépp la ñuy ñaan ñu gis ni daal ñàkk bi mooy li mën a xeex tey jii feebar bi. Continue nag di moytu, moytu moom ci lépp la war. Fee ñàkk bi moytu la rek, benn façon moytu la. Virus bi buñ ko moytoo ci masque, moytu ko ci nuyoo, moytu ko ci ñàkk bi, bu soobee Yàlla virus bi léegi mu jóge Sénégal Ñu dellu nag ci nanu doon dundee bu jëkkoon bi fi virus bi nekkeegul. Man daal loolu laa leen di ñaan, nanu gëm ni loolu mooy suñu jàmm, mooy jàmm Sénégal, suñu économie mën a jóg, suñu wér-gi-yaram gën a mën a neex. Jërë ngeen jëf.
Waaye ñenn ci conseiller municipal bu commune Tivaouane Peulh Niaga, ku ci mel ni Mame Ngor Diagne, rawatina ki nga xamante ni mooy Sali Makalu di responsable politique, moom itam teewe na boobule bés. Du ñu def lu dul tataan seeni kàddu.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi woo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, nañu ñëw ñàkku si, parce que lii aar sa bopp la, aar sa njaboot la.
Oui, waaye te naa jël.
Ñi ngi sant nag le président de la République ci effort yi mu def. Waaw, donc lii mu def nii jëmale c'est bokkul ci politique, bokkul ci leneen, aar doomu aadama yi dong moo tax ñu jublu ci. Donc ñoo ngi woo commune Tivaouane Peulh Niaga, na ñëpp génn dem ñàkku ji, aar sa bopp, aar sa njaboot, aar say dëkkandoo. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla, yéen ñi nga xam ne yéen féetewoo kii, yéen tam Yàlla kàttanal leen, puisque gis nañ bi feebar bi jógee ba léegi effort yi ngeen di def. Voilà, vraiment Yàlla na Yàlla fay leen. Képp ku dégg li, di mag di ndaw, na ñëw fii ci poste de santé bi jël ay ñàkkam. Waaw, man de ñàkku naa ba pare. Bu ma sañoon sax ñaar yëpp léegi lañ ma koy ñàkk, man benn yoon ma noppal.
Salaamaaleykum waa commune Tivaouane Peulh Niaga, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di defaat sensibilisation comme ni ñu ko defee woon ci première vague bi coronavirus, di waxtaan ak askan bi mesure des barrières. Tey nag dañoo ñëw di waxtaan ak ñoom ci vaccination bi nga xam ne ñëw na, ñàkk yi ñëw na. Poste de santé Niaga commencé nañ ñàkk seen première dose. Ah, man ñàkku naa, man ñàkku naa, te ñàkk yi deful lu dul aar ñu ci coronavirus bi. Kon ci mesure barrière yi la bokk, loo xam dalay aar pour sa wér-gu-yaram. Te ñàkk yàgg naa am ci réew mi, jaarale ko ci élage de vaccin kii ci poste de santé yu Niaga yi, poste de santé bu Tivaouane Peulh. Kon képp koo xam ne population nga nekk ci commune Tivaouane Peulh Niaga, dañ lay ñaan nga jóg dem ñàkku ji ngir aar sa bopp, aar ñi nga dëkkal. Ah, wér-gu-yaram lu ko waaye jëndee jar na ko. Waaye Astu nag tey dañ leen di jaajëfal yéen poste de santé bu Niaga ci liggéey bu rafet bi nga xam ne def ngeen ko ci Covid bi, ci première vague bi ba deuxième vague bi, ndax sensibilisation bi yëpp ñun ñoo ànd def ko, ñun acteurs yi nga xam ne ñu ngi ci commune Tivaouane Peulh Niaga, rawatina nag ñun waa poste de santé bu Niaga. Ah, dine nag mesure des barrières yi nag, ñu ne raxas loxo yi ci la bokk, takk masque yi ci la bokk, bàyyi dajaloo bi ci la bokk, waaye vaccination bii ñëwit ci la bokk. Ñuy ñaan sénégalais yépp, lii nit ñi di wax ci vaccination bi amul, bu amoon man duma ñàkku, sama jëkkër dina ñàkku, Mame Gor Diagne conseil municipal la dafa ñëw ñàkku. Kon ñun ñoo ko njëkk a ñëw toog ñàkk pour wane exemple ni ñàkk yi dara newu ci. Ñi ngi ñaan ñëpp nañ ñëw toog def ni ñun. Di jaajëfal nag le président de la République, ndax bëgg askanam, bëgg réewam weesuwut mu xam ne Covid bi li ko mën a aar kat ñàkk yi la, mu dem uti ay ñàkk indil ko population am. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, Sall ngaari lam tooro buuru gédal. Waaye di jaajëfal nag le ministre de la santé, suñu nijaay Abdoulaye Diouf Sarr, ci liggéey bu rafet bi nga xam ne def na ko ci Covid bi. Waaye may jaajëfal nag sama mentor, sama ministre ki nga xam ne démb ba mu toogee ñàkku rek la jigéenu Sénégal yépp jóg war a dem ñàkku ji, muy madame la ministre de la femme Ndeye Saly Diop Dieng. Yaakaaru jigéen ñi, yaakaaru jigéen ñi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, ndax Ndeye Saly nag, ah, ku ne yaay ne doom ne personne vulnérable rek ne Ndeye Saly Diop, ndax moo yor ministre de la femme, de la famille, du genre, de la protection des enfants. Kon kooku bu toogee ñàkku rek, kon képp kuy jigéen di yaay di jigéen rek war ngaa jóg nga dem ñàkku ji. Kon ñi ngi ñaan ñëpp ñu jóg dem ñàkku ji. Papa Ndiaye, yow mi yor Lac Rose TV, ah, di def sensibilisation, kon boo ñàkkoo rek Sénégal yëpp war nañoo ñàkk.
Lac Rose TV, maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu poste de santé bu Niaga, di si jiital nag Souleymane, macha Allah, ak équipe bi mu àndal yépp, muy def liggéey bu am solo. Tey nag ñu oot ñu door suñuy vaccination fii ci poste de santé bu Niaga. Ma tudd Astou Sarr, nekk bàjjanu gox, war a sensibiliser, moo tax ma jël parole nii di wax, di oo képp koo xam ne yaa nga nekk dëkk Niaga et environ, nga ñëw fii ci poste de santé bu Niaga, nga ñëw vacciné wu, ndax nag la santé avant tout. Dara loo xamante ne bi day indi gàllankoor dëkk bi, son excellence le président de la République du Sénégal, monsieur Macky Sall, du ko woote te du ko def, ndax ku bëgg réewam la, ku bëgg doomi réewam la.